Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Ne Milano Production. Waaw, Maxime Mbër a ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu ndeysaan. Sixième combat ci biir géew bi. Thiès moo nekk noonu doon waxal kosom, waaye ki nga xam ne moom mooy Max Mbër mi ngi noonu tamit di waxal kosom tamit. Boobu nekk sixième combat ci biir géew bi ndeysaan. Sixième combat ba nekk noonu, arbitre bi di ko waaj a sifflé. Mi ngi noonu. Thiès toj na nen ba léegi, waaye arbitre baa ngay meetu nen ba, day bañ nen ba toj ko ci kawam. Ah, en tout cas daal toj na nen bi, ay nen lañ yor. Mu ngi noonu, Max Mbër ak Thiès, boobu nekk sixième combat ci biir géew bi. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li régal maa ngi nangu, waaye Max Mbër toj na nen ba toju, mu jël ko tojaat ko mu toj. Waaw, Max Mbër, ku ci nekk toj nga sa nen. Arbitre baa ngi wax ak ñoom règlement yi, lim nangu ak lim bañ. Wax na leen règlement yi, lim nangu ak lim bañ. Waaw, mi ngi noonu. Max Mbër am na lu mu takk, lu arbitre bi wax ne ko dindi. Waaye nee naa la Bébé Talfa am na fi ndam léegi ci kaw Prince numéro 2. Kon Yëmbal am na gum ne ñaari ndam tey ak Malika benn ndam. Waaw, arbitre baa ngi noonu di waaj a sifflé. Laaj na ay jugeem ba xam pare nañu, nee nañ pare nañu. Laaj na mbëri ba xam pare nañu, sifflé na génn seen diggante. Sixième combat baa nekk noonu ci biir géew bi. Thiès moo leen moo féetee gauche, moo leen wan ginnaaw, waaye Max Mbër moom ngeen jàkkaarlool. Max Mbër ngeen jàkkaarlool, Thiès moo leen wan ginnaaw, mi ngi noonu. Boobu nekk sixième combat. Thiès sànni na léegi benn gauche cokkaas. Boobu nekk sixième combat bi ndeysaan, tey nekk journée Milano Produit. Attention, daw nañ daje ñoom ñaar, daje nañu ñoom ñaar. Attention, Thiès dem na ko, war na ko ndomba. Thiès war na ko ndomba, yenn ba ci kaw, dóor ci suuf. Waaw, daan na ko, xale bi daan na ko. Deux combats, deux victoires. Moom Thiès a ngi noonu, jël ko, jëlal ma xale bi. La ilaha illallah, nee naa la doomu Parcelle la. Eh, jëlal xale bi, deux combats, deux victoires. Xale bi xool ko, ma ngay waxi, ma ngay waxi, du ma ngay waxi. Waaw, bu la neexee ndax daf fee daan jël bu rëy, yenn ba ci kaw, door gi suuf, maa la ko wax. Mi ngi noonu ndeysaan, sixième combat ba nekk noonu. Waaw, borom Yëmbal mi ngi noonu.
Borom Yëmbal a ngi noonu.
Yaa Yëmbal yaatu.
Tey waa Yëmbal ay bëre de.
Ñooy bëre kay, bëri nañ fi ay mbër.
Xool leen.
Waaw, mi ngi noonu, Saabu Ndaw a ngi noonu.
Maa ko yar de, ndeysaan.
Saabu Ndaw.
Maa ko yar, Géejawaay la yaroo nag.
Ndeysaan, Sa Thiès bu ndaw.
Géejawaay la yaroo.
Ndeysaan.
Fa la dëkkoon. Nekkoon xale bu ndaw. Doon ànd nekkoon di ci écurie Balla Gaye, waaye dañoo toxu dem fa nga xamante ni mooy Yëmbal.
Mooy Waaw.
Waaye xale baa ngi noonu nekk doomu ndeyu Diop 2.
Waaw, doomu ndeyam la.
Am combat bu mag nag, ndax Diop 2 mi ngi ci ginnaaw toog di seetaan.
Maa la ko wax.
Kon nag tey daa war a daan. Ah.
Waaw.
Léegi kon jàmm dellu si na fa. Ah.
Yëmbal daal mi ngi noonu.
Jàmm dellu si na fa laa wax.
Yëmbal daal ñu ngi noonu.
Man Yëmbal jàmm dellu si na fa léegi.
Waaw, am na jàmm Yëmbal, am na lépp.
Ah.
Am na lépp.
Waaw, coow li fi amoon fan yi rek ci affaire nawetaan, looloo tax may
Waaw, problème nawetaan bi moom.
Waaw, léegi jàmm rek.
Loolu waaw, instant yi moom alkaati yi moom chaque jour.
Ah.
Ñu ngi toog, ñu ngi réglé situation yi.
Xale yi dal nañu.
Xale yi dal nañu instant bi.
Loolu lay demee.
Ndeysaan, waaw, am soo maa ngi lay ziar borom Tëngéej. Nee na moom Souleymane sama xarit bi, maa ngi lay ziar di la bëggee borom Tëngéej. Assane. Mbër nuyu na la ziar.
Waaw, dellu siyaar bu wér a wér. Waaw, maa ngi am jàmm bu baax.
Gis nga li fi bëree sànq bëre.
Waaw, gis nga de. Mel sedd na nag. Laay. Mënu ma sangu quoi moo tax. Mais maa ngi sant na sama boy. Waaw, dañoo sonn si combat bi.
Da ngaa sant ñëwal ci bëre bi, gis nañ ne adversaire dañoo sifle nga dox ci kawam.
Waaw, boy bi tapet la, signature bi la, si signature bi la nekkoon di action. Man Parcelles laa dëkk. Deret Parcelles may daw si man. Te ay ñoo talfa ñëpp ma conseil, ñoo daam seen gars yi ñëpp. Billaay wallaay. Waaw, di wax ne amuma fay nag gars yi. Bara sëba, waaw, bara sëba, gis naa sa taxawaay. Waaw. At waa Casamance sama maam yi maa leen di, waaw, gis naa seen taxawaay bu baax a baax. At Sidi, waaw, Sidi dëkk 16, at Moussa. Waaw, gis naa taxawaayam bu baax Moussa. Moussa, waaw bu.
Nekk sa deuxième combat sa.
Waaw, bi ma sama deuxième combat, deuxième victoire. Na ma waa Parcelles jàppale inde 16, man 16 laa dëkk Parcelles. Deret Parcelles may daw sama yaram. Billaay bu ñu ko naree cuub baay, billaay wallaay ñu bàyyi moo ko gën. Woon na Serigne Bamba. Waaw, maa ngi sant gaa yëpp nag. Billaay gis naa seen taxawaay nag. Di sant ñoo yëpp, ay ñoo Ousmane, ñoo Ëbëj, ñoo Bada, booy ndaw yi nekk sama koñ. Waaw, ñëpp maa ngi sant bu baax a baax. Waaw, luy lu métti moom yàggul, léegi léegi mu dañ. Waaw, yoon bi day gudd trop mais day bëri xaaxaan, mais dañ koy dëgg rek jàll. Ragalu fi ñu jëm. Incha Allah léegi léegi.